Ci gën a yitte rek fi Sëñ Tuubaa da waxe naan kataballahu tabaraka wa taala anna baytullaahil haram tarfahu malaikatu ila Tuuba wa fihi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne suñu borom bind na wax ni Seydina Jibril mu jël Kaaba ga, yonent bi nekk ci biir ndiga Tuuba. May laaj nag ba xam loolu nu mu demee, ak itamit diggante maam Cheikh Mbaye Kabir ak Serigne Touba ni ñu nekke woon ñoom ñaar ak nu mu demee.
Bismillah. Kataballaahu, suñu borom bind na nangam nangam nangam. Sëñ Tuubaa daf ko bind ci loxoom, man mii ma teg ci sama bët ci lu bari. Sëñ Abdou Lahad, yàlla na suñu borom yokk leeram, mu ne liggéey na fi ci diine ji lu bari dañ fi daatan jóge. Benn bis mu ne ma boo dellisee Tuubaa danaa la jox ci kataballaahu yooyu nga xam ne sëñ bee ko bind ci loxoom lu bari. Nanu ma sëñ Cheikh Mbacke waxoon moom it, yàlla na suñu borom yokk leeram, ne ma bis ba ma fekkatee Touba xam naa ne ku bëgg téere nga, téere yi ma amee bari na, danaa la ci jox lu bari. Boobu moom yàlla dogalu ko ndax dafa dal di fi jóge diggante bi. Katabalaahu yooyu moom laa waxoon sànq ne gis naa ci yoo xam ne du ma ko wax taalibe yi sax, du ma leen ko wax murit yi sax, du ma leen ko wax. Waaye yaakaar naa ne loolu ku xam tuuti ci tasawuf, yaakaar naa ne même tijaan yi sax, waxuma murit taalibe murit yi, waaye tijaan yi ak xaadir yi daañ ko mën a nangu, ndax tijaan yi bu ñu xamee ne bu ñu lalee malaan wasifa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw, daañu xam kon xam nañu kon sallallahu alayhi wasallam xam ne ni ma waxoon sànq ne béréb ak jamono dañ koy lalli, day am diggante yoo xam ne béréb amu fa jamono, maanaam distance amul. Moo xamul distance penkook soo yem ci moom. Te ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dooleem xajul ci àdduna. Amma Sëñ Tuubaa li mu bind ci loxo boppam, ku xam bindam xam ko, suñu borom ci boppam moo bind ba ne, te ba mu ko bindee la am baytullaahil xaraam, malaayika yi ñoo koy yëkkati, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ci biir ba indi Tuubaa, indi ko Tuubaa, ma ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wasallam wër Kaaba gi. Dégg nañ Cheikh Saadu Abihi radiyallahu anhu ne biñ ko laajee lu tax ajiwoo, mu ne man atuufu bi baytillahi wannaasu nuwwamu kama taafa baadu alqawmi fi sirri wal jahri wa daaka qubayla al yawmi wal yawmu rubbama ataani baytullahi min mawdi yajri. Man bu may wër Kaaba gi nit ñaa ngi nelaw, mu ne ku ñëw ci néegam fekk ko fa de. Mu ne waaye loola booba ba may xalel la, waaye léegi kay néeg baa may siyaare si, Kaaba gay may siyaare si. Kon xaadir yi mën nañoo gëm loolu ñoom itam. Kon bu Sëñ Tuubaa bindee ne malaayka yi daañu yëkkati Kaaba ga, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ca ba indi ko Tuubaa, ma siyaare yonent bi wër Kaaba gi. Maam Cheikh ñu ne ko yow de lu tax aji woo? Mu ne waaw, ñay aje ña Kaaba gay fekk si ku ci gën a foor. Ne ko ñooñ Muhyiddin Ibn Arabi fi mu tibbee ne mooy xatmul wilaaya, xam ngeen ne Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu woote na ko, Muhyiddin Ibn Arabi woote na ko. Ibn Arabi dafa wax ne moom dafa gis ñëw taxaw ci kanamu Kaaba gi, Kaaba gi par brique yi ñu ko tabaxee di détaché brique bu nekk jóge place am ñëw wët ko, moom wër ko ni ñuy wëree Kaaba gi delluwaat place am ba brique yi mat, mu des bérébu benn brique boo xam ne dara ñëw fa, moom ci boppam ñu def ko muy brique wurus, brique or, mu dikk ci palaasu brique boobale mottali ko.
Lii da ay commentaire yu gàtt la rek yoo xamante ne bëggoon naa ko def ci vidéo bi nga xamante ne moom laa bokk indaale. Mel na tamit jot naa déglu yenn kàddu yi fi jaar, yal na yàlla fay ñëpp yool te teg ñu ci siraatul mustaqim. Tomb bu jiitu bi ci vidéo bi mooy ki nekk ci vidéo bi, ñu ngi koy ñaanal yàlla, yàlla na ko yàlla yërëm, yàlla na ko yàlla xaare aljanna, yàlla na ko yàlla jéggal te jéggal ñu ñun ñëpp, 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 te jéggal ñu ñëpp. Ñaareelu tomb bi mooy su ngeen gisee léeg-léeg yu mel nii ñu koy indi di ci waxtaan, jëmm ji wax ji yitteelunu, waaye la ñu yitteel mooy la mu wax, moom la ñuy jàngat teg ko ci ndabal alquran ak sunna.
Settantal ko, xool ni ko lislaam gisee. Kon ñu yëg ne ñun ñëwuñu ngir jàngat jëmm yi. Waaw, ñun li ñu ñëw di jàngat moom mooy li jëmm ji wax nii nan la ko lislaam gisee. Loolu lu ñu war a bàyyi xel la. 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 Ñetteelu tomb bi mooy bi aji laaj ji laajee wax li mu wax ne dégg na ne diw nee na nangam ak nangam dañ ma indil kaaba gi. Li ngay njëkk jàngat mooy ki nekk ci vidéo bi njëkk muy tontu daanaka daj na ay jafe-jafe yu bëree bëri, ñaq na, defaruwaat na, tudd na ay nawleem, wane ne ñoom it wax nañu lu mel noonu, door a yegg ci wax. Maanaam daj na ay jafe-jafe yu bëri lool door a yegg ci li nga xamante ne moom lay lan, moom lay door a wax. Bal sax soo seetloo ci biir waxam junju na ne am na loo xamante ne kenn du ko lan, am na lu ma xam loo xamante ne du ma ko wax sax ci kanamu kenn, wax sax ci kanamu kenn, wax sax ci kanamu kenn.
Katabalaahu yooyu moom laa waxoon sànq ne gis naa ci yoo xam ne du ma ko wax taalibe yi sax, du ma leen ko wax murit yi sax, du ma leen ko wax. Waaye yaakaar naa ne loolu ku xam tuuti ci tasawuf, yaakaar naa ne même tijaan yi sax, waxuma murit taalibe murit yi, waaye tijaan yi ak xaadir yi daañ ko mën a nangu, daañ ko mën a nangu, daañ ko mën a nangu.
Kon mu ngi wax ak kii wax ki nee ko ne kat lii nga wax fii nga ko laajee du bërëbam, moo tax daj na ci lu nekk door ko wax. Loolu ku jàngataat vidéo bi di nga ko ci gis. Ñaareel bi mooy comme ni ma ko doon junjee, lislaam dafa romb ci ay jamono yoo xam ne nit ñi amoon nañu ak sellal lool, amoon nañu bëgg diine lool, waaye am ñaar yu manqué woon ci jamono yooyu. Su ma nee nag manqué, tekkiwul ne loolu amul woon dara, déedéet, waaye amoon na ci, waaye dafa matut woon. Mooy tawxiidu nit ñi dafa manqué woon. Beneen bi tamit moo di maanaa li ñu tuddee manhaj, mooy naka nga war a jàppee diine, lan la la diine fasloo ak lan nga war a bañ yow jullit bi. Loolu dafa xawoon tuumuranke, même su fekkoon ne am na naw an ma. Moo taxoon seytaane jekku woon nit ñi, te seytaane ña mu gënoon soxla mooy jaamukatub Yàlla boo xamante ne njortee nan ko ak mbaax te xam-xamu pas-pas lalu nekku fa, même su fa xam-xamu luxa nag nekkee ak xam-xamu xam fiq, waaye comme xam-xamu pas-pas mooy base ba. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam yare woon saxaaba yi 13 at ya fexe ba seen pas-pas wér, ndaxte su pas-pas xasee ba wér rek nit ki yëngal ko dootul yomb. Waaye gis nga ku amul pas-pas ak ki ku am pas-pas day mel ne mbuus maanaam boo xamante ne dañ cey def xeer mu nekk ci digg ngelaw noonu, ak mbuus bu amul xeer mooy bi amul pas-pas. Jamono yooyu seytaan yi ni mu doon naxee nit ñi dafa yéeme. Ñii ci ay gént la leen dikkee, ñii mu gént loo leen, waxloo leen ay mbir ñu xëy yaakaar na ñoom ñoo ci nekk, ñee mu jeeñar loo leen ñu yaakaar na ñoom ñoo ci nekk. Lu waay gént wax, lu waay jeeñeer wax, bal sax nit day jeeñeer dala gis ne loolu dëgg la, waaw nettali ko, fekk mbir yi du lenn lu dul pexe seytaane. Waaw, kon mbokk yi, lislaam dafa am lu mu fasloo ay nitam, loolu lañu war a fas. Lislaam dafa am lu mu dàqloo aw nitam, loolu dañ ko war a lan, dañ ko war a dàq. Kon saxal akuk dàq loolu ci lislaam la fekk. Waaye gis nga tey la pas-pasu ñëw ne yow gëmal li nga gëm rek, lu keneen gëm sa yoon nekku ci, déedéet. Man duma lan, duma ŋàññi dara, duma dàq dara, déedéet mbokk yi, loolu du doxiinub jullit. Jullit da ngay saxal li la Yàlla akub yonentam saxalloo, waaye lépp lu juyeeg loolu nga jël ko sànni ci àll bi. Lii mooy doxiinub jullit, lii mooy doxiinub jullit, lii mooy doxiinub jullit, lii mooy dox.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Kalaamul awliyaa lastu afhamu li annani ana ana wa hum humu. Waaw, maandu leen, maandu leen, lii tasawuf la, géej la goo xamante ne ku ci sóobuwul xamoo ko. Maandu leen, maandu leen, salafiste yi maandu leen. Man wahabi yi jaaxal nañ ma, maandu leen, lii kalaamul awliyaaw la, lastu afhamu li annani ana ana wa hum hum. Maandu leen.
Maandu leen, maandu leen.
Xanaa rek kay di ragal ñu mu réeral si ñeneen ñi, sànq si ñeneen ñi, sànkaate gi siy nekk de moo si tax de. Waaye bu wóoroon ni kay moom rek mooy wéetoo dalaalaat yooyu muy wax noonu, kon de xam naa dina neex a maandu. Mais kay ñu koy dégg di wax est-ce que man saa réer, xanaa ñooñu kay moo tax ñuy wax, ñooñu kay moo tax ñuy wax, ñooñu kay moo tax ñuy wax, ñooñu kay moo tax.
Waaw, ñun de dañoo bëggoon nga leeral ñu lan mooy dalalaat yi nga xamante ni moo nekk ci vidéo bi, ak ndax kuréel googu ngay wax ne dañoo jàpp ne Kaaba gaa ngi foofu, ndax ban firnde nga am ci ne ñoom ñoo wax, ñoom jàpp nañ ne Kaaba gaa ngi foofu, ne Kaaba gaa ngi foofu, ne Kaaba gaa ngi foofu, ne Kaaba gaa.
Dalaal moom leer na nañ ñi ni waa ji moom nee na Kaaba gi day fekk, da koy fekk ji, Kaaba gi da koy fekk ji. Loolu xam nga ni dalaal la. Loolu nag boo ko si déggee moom mooy kon aji Màkka daanaka moom lay bëgg a doy dal. Waaw, bu dee nag suuf soosu may wax noonu, dëkk boobu moom mooy nit ñaa koy woy. Am na woykat bu nga xam te ne naan Kaaba gaa, Kaaba gaa nga, ah, am na lu mu wax. Bu doon loolu gëmoo leen ko yéen wala sëriñ si gëmuñu ko, loolu dañoo war a taxaw tere kooku li muy woy, xamal ko ni li ngay woy du noonu. Waaye kenn waxu ko dara ba tey, kenn waxu ko dara ba tey. Kon nag loolu moo tax ñuy wax, loolu moo tax ñuy wax, loolu moo tax ñuy wax.
Waaw, ndax danga dégg ci alxuraan fenn wala ci sunna fenn fu yonent bi waxee ne kaaba gi du seeti kenn wala du fekk kenn? Comme yéen seen lépp da ngeen ko teg ci alxuraan ak sunna ngeen wax, ndax danga dégg fenn foo xamante ni yàlla daf ko fa tudd wala yonent bi daf ko tudd ne du fekk kenn? Beneen bi ci des mooy kooku la muy way moom nekkul ne lu nit ñi di way rek loolu mooy li nekk, loolu mooy li nekk, loolu mooy li nekk.
Mbokk bi yow mi teg suñu loxo, ñi ngay dégg ngay laaj laaj bu am solo sax, bu am maanaam. Waaye nag def naa tontu bi mooy ñun dañoo teg suñu tànk ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme loolu ngay laaj noonu nag, ndax alxuraan da cee ñëw wala hadis? Waaw, jëf yonent bi de mooy firi alxuraan, parce que mooy hadis, jëf yonent bi. Te yonent bi de ba mu bëggee seeti kaaba gi daa jóg sol aw dàllam dem seeti ji ko. Loolu nag moo ñuy tekkil ne kaaba gi du fekki kenn, kaaba gi du fekki kenn, kaaba gi du fekki kenn, kaaba gi du.
Chaîne américain bi nga xam ne moo tudd Hollywood, seen entreprise boobu nga xam ne mooy produire ay film science fiction yu garaaw, nga xam ne maanaam li ngay teg sa bët bu dul woon ni technologie demee kanam, li ñu lay seetaanoo da nga koy xool daana ko xaw koo gëm, ndax ni ñu aayee ci fiction. Maanaam ñooñu buñ ñëwoon Sénégal ñoom dañuy toog di seetaan, ndax di nga gis ay nit yoo xam ne la ñu ne ñoom lañ bind ak la lañ wax. Maanaam fiction, inspiration bu mel noonu dafa jéggi dayoo, dina leen dépassé ñoom waa Hollywood, dina leen dépassé ba ñoom bu ñu gisoon ñun suñu vidéo yii ñu yor mën koo dégg ci seen langue, dinañ ne ñii ñoo ñu gën a aay, ñii ñoo ñu gën a aay, ñii ñoo ñu gën a aay, ñii ñoo ñu gën a aay. Yent yàlla sala salaam nekk na Madina ay at bëgg a aji munu ko, ba am at moo xam ne jóg na bëgg a aji, ba mu demee ba ci yoon ba ñu kar ko ne ko doo dem, mu am ci naqar lool, am ci mettit, am ci mettit, am ci mettit, am ci mettit. Parce que am na wax yoo xam ne vraiment boo ko waxee sax yow da ngay tuutal l'islam, parce que bu fekkee borom santal dafa waxoon depuis Ibrahim, wa addin fi nnaasi bil hajji yatuuka rijalan, la yàlla waxoon, yatuuka rijalan, maanaam nit ñi dinañ jóge fu nekk di ñëw, ah, min kulli daamir, di war façon daamar bu nekk di ñëw, ñii di war, ñii di dox, ñii di ñëw. Est-ce que yàlla mës na saxal fenn ci alxuraan ne kaaba gi ci boppam dina jóg ngir benn waay ak ku mënti doon moom ci boppam mu déplacé wu pour ajali waajooju? Maanaam loolu xel ci boppam ak nassu alxuraan moom moo ko dàq. Léegi Ibrahim moom moo déplacé woon fekk si fa kaaba gi. Yan borom santa ba mu ko waxee wa addin fi naas, daf ko ne woon nit ñi dinañ fekk si kaaba gi. Donc bu fekkee benn waay dafa ñëw ne moom jugul fekk si kaaba gi parce que fekk ji kaaba gi parce que kaaba gee ko fekk ji, loolu day doy waar. Ba pare ñeneen ñi nga xam ne yàlla moo leen woo ñoom ñu war a déplacé wu dem kaaba gi, bu fekkee yàlla ci ginnaaw gi moom dafa wekki kaaba gi indi ko feneen fu dul dëkk ba ñu wax, kon léegi ña ci des moom est-ce que nekkul yàlla daf leen nax? Taala allahi uluwan kabira, ndax moo leen woo ci bërëb ñuy dem di ko wuy ci bërëb boobu lañ fay wuti mu wekki ko yóbbu ko beneen bërëb, yóbbu ko beneen bërëb, yóbbu ko beneen bërëb.
Mais wax ji li ci am njariñ mooy li ngay wax fekk muy waxe sa borom subhaanahu wa taala.
Wala waxi ab yonentam sallallahu alayhi wa sallam. Aywa, bu boobaa ku ko mën a weddi, weddeem googee moo dul dëgg. Ku ko saxal, saxalam googee day dëgëral rek waxi borom subhaanahu wa taala, waaye fekk loolu moom saxal ga nga koy saxal ak weddi ga nga koy weddi du ca dara, wàññiwu ca dara, wàññiwu ca dara, wàññiwu ca dara.
Lii nag nit ku la xibaar la rek, da ngay mën a gëm nga gëm, mënoo gëm gëmoo, jeex na. Ñun jëluñu ko def ko ab diine, jëluñu ko def ko loo xamante ni dañoo jàpp ne lii moo fa nekk moo tax lii lañ fay dem defi ji, jàpp ne dañuy dem aji ji foofu. Déedéet, bu ñuy aji ji comme ni nga bëggee aji jee noonu la ñuy dem di aji jee, comme yow ni nga koy defi jee, ni nga koy defi jee, ni nga koy defi jee, ni nga koy.
Mooy gis nga tasawuf moom, usulu tasawuf mooy lii wax ji muy wax nii, mal dañ koo gëm. Lii mooy usulu taw tasawuf nag, dëgg-dëgg usul baa ngi nii, parce que dañuy wax loo xamante ni awaamu naas duñ ko mën a dégg, xaas rek ñooy dégg lu muy wax, parce que moom mii am na wax ju mu wax boo xamante ni nii daanaka wax ju kéemaane la wax, parce que souvent dañu am ay islahaat yoo xamante ni dañ koy wax, ah ndax cere ji raxu la waay, yooyu yëpp dañ koy wax parce que ay kii la, ay sew-sew yi ñuy wax la, ñoom ñoo ko xam, ay code la quoi. Asamaan si niirul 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 waay, parce que ñoom dañuy wax yooya, parce que lan la, képp koo xamante ni dafa leen rax rek, ñoom dañuy laaj question ba xam ndax amul ku ñu rax, mooy ndax asamaan si niiru la waay, ñoom dañ koy wax. Léegi ñu ni bu fekkee dafa niis, dañu waaw asamaan si waaw dafa niis na, mooy am na ku ñu rax, mais bu fekkee amul ku ñu rax, ñu ni nee déet, asamaan si moom dafa leer nañ. Léegi ñoom ñu wax seeni njaaxum yooyu, ñu wax seeni njaaxum yooyu, ñu wax seeni njaaxum yooyu, ñu wax seeni njaaxum.
Nga ne buñ ne asamaan si xiin na wala dafa niis, après kenn du wax, dañoo xam ne am na ku leen rax. Buñ ne leer na rek mooy kenn nekku fa ku dul ñoom. Ay jooju diina, waaw, jooju diina moom neex na de, jooju diina moom neex na de, jooju diina moom neex na de, jooju diina moom. Ndax yonent bi saa salaam noonu la doon doxale. Ah, loolu da xaw fu ñu ko jël, waaye duñ jubug yonent bi saa salaam de, moom duñ jubug yonent bi saa salaam de, jubug yonent bi saa salaam de, jubug yonent bi saa salaam de, jubug yonent bi saa.
Wallahi boobu diine moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamu ko moom, wax dëgg fa Yàlla moom. Alquran ak sunna moom dafa leer moom, mais leneen lu dul moom dafa lëndëm. Xaqiqa moom géeju ndaayaan la boo xamante ne amul frontière, daanaka lu waaye neex rek nga indi, da ngay gént rek yeewu rek nga créé sa benn salaatu wala sa beneen yu kenn xamut. Loolu mooy seen diine de, parce que amul frontière, amul frontière, amul frontière, amul frontière, amul.
En tout cas mboolem pas-pas yu yàqu yi nga xamante ne day ay nit dugal nañ ko ci biir lislaam, yàq ci pas-pasu jullit yu bare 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 bari, lu demee ni alxulul, ittihaad, ba ci waxdatul wujud ak yëpp yooyu de, bu fekkee ne am na place ci biir lislaam rek, ñoom ñoo ko wutal place ci tasawuf. Tasawuf moo ko wutal place, ndax ñoom ñëpp biñ ñëwee tasawuf lañ bubboo, tasawuf lañ tuddoo, ay nit topp ci seen ginnaaw. Te ba fi mu ne nii ñu bari ñooñu nga xam ne ñoo yéen woon xalaat yi waa tasawuf, ñu ngi leen di défendre. Défendre gi mooy ñii dañ leen ci jéem a setal, di jéem a wax ne loolu dañ leen ko waxal waaye waxuñu ko. Ñenn ñi d'accord nañ ne ñoo ko wax, waaye dañ koy jéem a ta'wil, dañ koy jéem a ta'wil, di leen ci wutal aw lay ca lañ wax, donte sax seen waa jamono dañ leen a takfiir ba rey leen. Loolu sëñ bi moo yàq yëf yi, moo waral mboolem ñi nga xam dañoo jógoon ngir fexeel lislaam bu bëgg ko yàq te amuñ bunt buñ ko mën a jaare, dañoo ñëw jaar ci tasawuf, sotti seen xalaat yu bon ci lislaam ak seen pas-pasu yàqu ngir yàq ci pas-pasu jullit ñi ba doyal ci turu tasawuf. Loolu noonu nag li ko waral mooy ñoom dañoo nekk kuréel boo xam ne duñu inkaar, maanaam weddi, maanaam weddi ci boppam. Yenn saa yi bu nit waxee loo xamante ne day nuru ne ay affaire wilaaya lay woote wala ay affaire xar baax ak yooyu noonu, def na weddi ko day tax nga alku, loo xamul danga ciy noppi. Woote ko ak mbokki ahlu sunna yi, boo waxee len loo xam ne gisuñ dal la ma ci Alxuraan dañ koy dajji, dañ koy dajji, dañ koy dajji.
C'est-à-dire nit nan la mën a toogee sax quoi à l'heure actuelle, jamono juñ toll nii léegi quoi. Xam nga wax yi léegi, c'est-à-dire c'est périmé quoi. Yi xëy na suñu maam yi ak suñu baay dañ doon wax affaire yi quoi, mais à l'heure actuelle Yaakaar naa ne kii lii ko gëmoon boo ñëwee ba ci jamono ji xam nga ne lii da ngaa war a taxaw quoi, xam ne lii njuumte la quoi, njuumte bu rëy rëy. Bàyyi leen di nattee wax ci ay jëmm, wax da nga koy natt ci Qur'an ak sunna, mais du question ne waa ji moom laa fan, moom laa gëm, lu mu wax loolu la quoi. Yooyu ngeen war a bàyyi, parce que yow lii da nga gëm loo xam ne amul benn preuve, amul benn preuve, amul benn preuve. Wallahi gis nga li mu wax nii, rasul sallallahu alayhi wasallam ah ak saxaaba yi ñoo ko gënoon aajoo dem di aji, ah ñu intercepté leen quoi, waaye ñu dellu. Mais nga toog fii taxaw xawma ay kaabu dafa ñëw di ba wër ay wax yoo xam ne c'est des informations gratuites quoi. Ana sa preuve? Non, c'est-à-dire waa ji moo ko wax, moo ma neex quoi. Yi ngeen war a bàyyi quoi. Il faut que ngeen jéem a évoluer tuuti quoi, ngeen génn ci bagage yu ay xawma kenn xamul la yi ay 1900 nangam la nit di ko doon wax quoi. Mais léegi moom sincèrement xoolal dañ leen ko ñaan quoi, bàyyi leen seen façon wax yi quoi, ngeen wax wax yoo xamante ne ku ko làmb daj ko Quran ak sunna. Mais ces histoires là amul sax njëriñ, xoolal dafa amul jullit njëriñ. Ban njëriñ ñu amal? Ban njëriñ ñu amal? Ban njëriñ ñu amal? Ban njëriñ?
Waaw, mais lii bu mu ñu bett seulement, boo ko dégloo sa xol day metti, parce que vraiment lii metti na. De gros gaillards ñu dugal leen dans les garderies pour adultes. Garderie pour adultes mooy sama gars yi seen xel yi, gars yi dañ ko guux, dañ ko muucu quoi. Man seen maaraay dañ muucu seen xel yi, parce que yenn yi des histoires à dormir debout comme ça, ni ñëw di ko wax ay nit ponkalum jëmm mën a fàggu seen mbirum àdduna. Bu ñu ñëwee toog duñ ci wax dara, lu ñuy wax naan boo ko mënul weddi, comme mënoo andi lu koy weddi ci alxuraan ak sunna, da nga siy maandu. Genre yooyu noonu, wax yooyu noonu lañ lay wax, te ñoom mënuñoo indi lu koy saxal ci alxuraan ak sunna. Yow muy wax dara kay, yow yaa ko war a saxal, mais duñ ko def, mais duñ ko def, mais duñ ko def.
Kii wax lii, kee wax lee, keneen wax lii, ku ci nekk taxaw wax loo xamante ne finalement les Sénégalais dañoo jaaxle quoi. Léegi kan ngay topp? Ku ci nekk jël na boppam, yàlla may na ma lii, kii yàlla may na ma, ku ci nekk li nga yore bokkul ak keneen. Ku ci nekk nag di gëm ne man li ma nekk mooy lii, lii nag moom moo indi désordre, indi désordre, indi désordre. Gis nga grand, am la benn affaire quoi. Gis nga jaamu yàlla lii asam lañ koy nëbb, c'est-à-dire yàlla may na ma léegi ay après léegi ban njëriñ la ñu amal, ban njëriñ li ñuy wax nii sa waxu bopp la quoi. Mais lan mooy objectif bi quoi? Lan damay laaj quoi, lu tax nga ñu koy wax quoi? Pour lan la wax quoi? Pour lan la wax quoi? Pour lan la wax quoi? Fexeel nga wax loo xamante ne jaamu yàlla da ci teew quoi. Mais ay taxaw fii naan ay xawma kaab daf ñuy waru lii, dama lay laaj lii, c'est-à-dire ban njëriñ la amal jullit ñi quoi? Ban njëriñ ba pare lan? Est-ce que da nga ciy yokk loo ci yokk yi wax taxaw di ko wax sax moo jaaduwul. Li mu yóbbee tey nit ñi, c'est-à-dire finalement nit ñi dañuy yéemu ci ay jëmm. Lii c'est uniquement pour attirer nit ñi ñu am fuñ la teg. Lii moo tax sénégalais yi ay nit ñoo màgg seen kanam, ñoom la ñuy yaakaar àdduna ak àllaaxira, ci ñoom la ñuy waat. Yow da nga sa da nga mel da nga understandul quoi, da nga comprendreul lii ma lay wax nii. Ah, je dis que ne seen bagage yi xëy na suñu paay ak suñu maam yi la quoi, xamuñu nu mu demee quoi. Mais léegi à l'heure actuelle dama lay xamal ne lii waratu leen toog ci ay tànt sax di ko wax quoi, parce que gàcce la quoi, parce que gàcce la quoi, parce que gàcce la ko.
Kon mbokk mi, maa ngi lay bàyyiloo xel nga bàyyi xel bu baax a baax a baax, xalaat lii may bëgg a wax. Ñun Yàlla subhaanahu wa taala moo ñu bind. Yàlla moo bind àdduna bi, bind ay mbindeefam, bind nit ñi, ne leen nag jaamu leen ma, bu leen ma boole ak lenn. Yàlla moom subhaanahu wa taala nga xam ne moo ñu bind, moo ñu wax ne yónni naa ci yéen ab yonent boo xamee dafa ñëw di leen jàngal seen diine, di leen jàngal alquran, di leen ko leeralal, na ngeen ko déglu te topp ko. Ñi nga xam ne ñooy woote jëme ci yoonu yàlla ko yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu du leen tuddee ahlu sunna wal jamaa, ñoom loolu mooy seen yoon. Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na. Waaye nag loolee nga xamante ne si ni teg nañ ca seeni tànk te mooy alquran ak sunna, amul ay caaxaan yu nekk ci biir. Képp koo xam ne yaa ngi digga aljanna te tegoo ko ci li nga ndigali yàlla ko yonentam, loolu amul ci ahlu sunna wal jamaa. Moo tax nag yeneen kuréel yi ngay wax nii, boo demee yii yëpp da nga ko fay fekk.
Nit ku ñemee taxaw ne diw Yàlla la, danga ko fay fekk, mais doo ko fekk ci ahlu sunna wal jamaa. Nit ku taxaw ne yawmal qiyaam sëñ diw moo may ràmm, danga ko fay fekk, waaye doo ko fekk ci ahlu sunna wal jamaa. Nit ku ñemee taxaw koo xamante day wax ni jaamu Yàlla sàngam képp ku ko def di nga am yoolu sàngam, te fekk loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko. Kon loolu foofa rek nga koy fekk. Naka noonu ay musique ak i taaxuraan foofa rek nga koy fekk. Du ma ni ña nga xamante ñoo jiite mbir ma ñoo ko def, di waxuma loolu de, waaye seeni taalibe ci yooyu la ñuy nekk. Ñaata tey ci ay musiciens ñooy taalibe seen diw? Ñaata tey ci ay mbërum làmb mu leer la ñuy def yépp ay bokkaale ca nekk, ay caaxaana ca nekk. Boo leen laajee dañ naan man diwee sama sëriñ, naan man diwee sama sëriñ, naan man diwee sama sëriñ.
C'est-à-dire borom xam-xam ñëwal téere Yàlla bi nga tafsir ko, nit ñi jël ko di ci jàng comme kutubu tafasir nu mu tasaaroo, ñu xool ne kat bàyyi nañ fi dara. Waaye beneen bi moom mooy ñu jàngale ci wax moom mooy wàllu xadis quoi. Lii la ñuy xaar quoi, mais ay xaw ma Yàlla may na ma yii nañu ba xoolal yooyu sa yii lañ leen ñaan quoi. Bàyyi leen bagage yooyu, xoolal nit da ko soxlawul ndax jëf da cee tegul. Et puis loolu ça nous concerne pas. Nañu indil bagage yi nga xamante ne leeral ñu téere Yàlla gi ba mu leer, Sénégalais yi mucc ci bokkaale, jàngale ñu téere xadis yi nu ñuy jaamoo Yàlla. Lii dong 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 la ñu war a wax, bu dul lii nañ ñu may, lii nañ ñu may, lii nañ ñu may.
Ndax ku dem ba jàpp ni tey da nga dugg aljana te teewul lu la neex def, wala gëm nga diw lu la neex defal, feccal, naanal sàngara, sàccal, misigal, taaxuraanal, bu dee jigéen xeesalal, solal lu dang, solal jiin, nangam nangam, meesul, cheveux naturel, cheveux nangam, cheveux yu kenn xamul, yooyee foofa rek nga koy fekk, waaye doo ko fekk ci ahlu sunna wal jamaa. Ahlu sunna wal jamaa nga mën koo dund dund bu leer. Bu dee jigéen nga da ngay muur saw yaram. Tey ñaata ñooy futteeku ci mbedd mi, boo leen laaj ñu ne ñun ci tariixa sàngam lañ nekk, di way sunu sëriñ, ñaata? Kon nag mbokk mi, xoolaatal baax li ngay wax, xoolaatal baax li ngay wax. Lii ngay wax ni ñun ñëpp ci yoon yooyu lañ nekkoon, ci yoon yooyu lañ nekkoon, ci yoon yooyu lañ nekkoon, ci yoon yooyu. Waaye bëgg dëgg ak gëstu dëgg ba Yàlla leeralal ñu dëgg moo tax ñu ba ko fa, ñëw jàpp ci alquran ak sunna, ñëw jàpp ci alquran ak sunna, ñëw jàpp ci alquran ak sunna.